94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci waxtu wu nekk ci réew mi ak bitim réew. Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur boobu nekkoon Walfadjri, xam ngeen ko, xamee ngeen image am bu baax a baax a baax. Doon nañ ko déglu. Buñ ko dégloo ba noppi nag, xam naa ne dinañ ko bàyyi bàyyi néegandiku. Loolu nag nekk na loo xam ne ni lu am solo la. Voilà, képp koo xam ne daal man jàpp naa ne jàpp nañ la ngir politique, war nañ laa déglu. Après bu ko defee ñu bàyyi la nga delluwaat sa njaboot, parce que ñi ñu bàyyi, ñi ñu jàpp ñëpp, xam leen ne ay responsable lañ. Kenn ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp rek. Dafay am foo xam da ngay toll fenn ci sa njaboot, buñ la gisatul day nekk loo xam ne lu metti la. Maanaam nit ki lépp loo xam ne yaa ngi ko koy teg rek, na nga xool bu baax a baax a baax bu doon yow a. Voilà, te gis nga àdduna lépp am misaal la, parce que da ngay gis ni fii am na ñoo xam dañuy taxaw ngir jàppale nit ki, taxawu ko ba mu am li mu bëgg, ndax du man ci boppam dara. Noonu mu mel nag, noonu la mel ëllëg yowmal xiyam, ndax da ngay gis ñoo xam ne ni safara da leen yey, dañoo war a dem safara, am ñu taxaw ñaan njekk wala ñaan suñu borom ba suñu borom jéggal ko, ñu ànd dem àjjana. Loolu yëpp nañ ci sóor bu baax a baax. Moo tax yi ñuy def yëpp, suñu jëf yi, lii ñuy jëf yëpp, ay jëf la yoo xam ne wala ay fee la yoo xam ne ëllëg dañuy rendre compte bu baax a baax a baax a baax. Nañ ci bàyyi xel. Képp koo fi gis rek nga nekk ci ay problème, am ñu mën a taxaw jàppale la ci sa problème yooyu ba nga génn ci, xamal ni wax dëgg Yàlla loolu noonu ëllëg it dafay am. Da ngay gis ñoom dañuy nekk ci ay problème yu ngand ëllëg ba safara yey leen, ban jël yoonu safara pour dem safara, ñu am ñu leen ñaanal njëkk ba nu wëlbatikuwaat dem àjjana. Loolu yëpp kon àdduna chaque jour bind bu tooy la, nit ñi war nañ ciy jàng bu baax a baax a baax a baax. Kon nag Cheikh Bara Ndiaye ngoog, xam naa ne dinañ ko bàyyi bàyyi négundu ko. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.